Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee. Nee naa leen sama liggéey fu nekk lay dem, ñu nekk lay seet. Tey nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii si Medina seet si ñi nga xamante ne ni ñooy weer wala li nga xam ne mooy defar frigo. Am na sama benn naataango bu ma taxawal ni dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di dugg si waxtaan bi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Ibrahima Sano.
Ibrahima, tey ñu fekk si la fi, fekk ngay defar ay frigo. Ñu bëggoon xam justement defarum frigo bi fii nan lay demee.
Ah, defar frigo bi moom, macha Allah, ñu ngi ci di réparer. Client yi tamit ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, waaw.
Frigo bi, mën naa xam journée bi ñaata frigo ngay réparer?
Oh, ça dépend, ça dépend. Mën naa am ñaar ñett, mais avec kii après corona bi jubo ci weeru koor bi, frigo yaa ngi ñëw, waaw, ñu ngi ñëw.
Yan frigo ñoo ëpp yi ñuy ñëw, yu ndaw yi wala yu mag yi?
Frigo yu ndaw yi, waaw, ñoo ci ëpp quoi, waaw.
Kii bi, liggéey bi, réparé bi, nu mu demee, da nga ko jàng wala?
Oh, jàng naa ko bu baax a baax, te sama patron moom soxoroon na lool, métti woon na lool, kon sama métier bi mën naa ko, waaw.
Ñaata at nga ko jàng?
Oh, je suis dans ma 26e année actuellement. Dama commencé jàng depuis 98 laa jàng métier bi ba léegi, kon macha Allah, am na tuuti temps.
Lan moo tax nga choisir métier réparer frigo?
C'est ma passion. C'est ma passion.
Ñu gis am na fi ay naataango yooyu liggéeyanteel, nu ñuy demee, dañuy jàng ñoom wala dañuy kii, dañuy liggéey?
Am na ñuy jàng, am na ñuy liggéey ci man, waaw, mais presque ñoom yëpp dañuy liggéey ak man parce que mën nañ seen métier, mën nañ ko.
Ñaata at nga leen di jàngal?
Non, y en a qui ont fait 3, 4 ans, tout ça, mais soo bëgg a xam sa métier, foog nga jël sa temps nga mën ko, mais boo ñëwee di parax parax moo xanaa xaalis ngay topp rek, waaw.
Frigo yi boo koy réparé, ñaata ngay fay?
Oh, ça dépend, ça dépend ci panne bi tamit. Am na ñoo xamante ne mën nañ ko réparer ba 25 000, 30 000 ba 40 000, mais li ci gën a tuuti moom mooy ay 10 000, 15 000 quoi, voilà.
Panne yi nan lay demee? Daa am ay façon panne wala?
Waaw, am na façon yi panne que am na problème moteur, am na ay fuite, am na réglage, il y a un peu de tout, oui.
Mais frigo bi ab lu si mën a yàqu, boo ñëwee fii dinañ la ko réparer?
Waaw, même bu amee problème carte électronique ko tout ça, ñun dañuy réparer, waaw, dañuy réparer. Frigo moom mënu ñëw fii bu pare ñu delloo ko fekkee réparer ñu ko. Non, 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 boobu défaite moom du ma ko am.
Yan jafe-jafe nga siy jànkonteel ak client yi?
Non, client bu nekk man mun naa ko maîtriser parce que sama patron jàngal na ma loolu. Voilà, client bu ñëwee rek dinaa waxtaan ak moom. Xam nga, jàng métier du jàng métier bi kese kese, dañ lay jàng tamit ay comportement, lu accueillir client ak yeneen yi, voilà, noonu la quoi. Client bu su ñëw fii te mu mere ma wala mu ñëw fii naan ah sama liggéey bi nii la demee, waru def nii, non, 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 j'ai fait tout toujours pour satisfaire le client, waaw.
Ban heure ngay liggéey sax?
Beneen laay liggéey si, ah, xanaa ci suba si ba guddi. Non, léeg-léeg mën naa wax ci 20 heures, 21 heures, ça dépend heure bu ma client soxla rek dinaa dem. Léeg-léeg boo muy nii client mën na ma woo, ma dem dépanner climatiseur am ñëwaat, parce que mënu ma kaa bàyyi ci tàngaay bi, waaw.
Da ngay déplacé wu dem dépanner ko ñëw.
Déplacé wu, damay déplacé wu dem fu nekk ci Sénégal moo dem naa fa. Département yi yëpp ci Sénégal moo dem naa fa, waaw.
Est-ce que tamit yenn saa yi doo déplacé wu comme ça sama genre gi woo la ne la dama bëgg nga réparer ma frigo te loolu taxulee naa?
Loolu moom bëri na, bëri na. Am na xale yu jigéen yoo xamante ne mooy loolu, mais man doxuma ci yooyu. Man dama am njaboot, waaw, te sama njaboot laay jiital premier, voilà.
Ñu gis ne koor gi ñëw na, est-ce que frigo yi dina gën a yokku, maanaam liggéey bi dina gën a dox comme ni mu daan doxee avant?
Ah, yow bi ma la gisee sànq sax dama yaakaar na ngaa ñëw pour jënd frigo, waaw. Sinon yokk na tuuti, yokk na, yokk na, yokk na bu baax, waaw, yokk na bu baax a baax. Client yaa ngi ñëw, client yaa ngi ñëw, waaw. Te instant moom damaa déborder sax.
Instant yi est-ce que doo baare wala amul loolu?
Non, man moom du ma baare parce que am na ay kii employé, waaw, te du fi kese laa yor, yor naa beneen. Yor naa beneen place, waaw.
Merci beaucoup. Naka nga gisee liggéey bi nga xamante ne mooy sama liggéey ak Wassare Société?
Ah, jaar na yoon de, jaar na yoon, macha Allah. Te ñu mel ni yéen su bëri ci dëkk bi moom, kon Sénégal dina va avancer, incha Allah.
Merci beaucoup.
Ok, de rien.